Tey final bi amoon fële sa Kaymor mu ngi jeexee ci 0-0 ci temps réglementaire yi, mais bi ñu demee ci teg door yi, Kër Ayib Touré moom moo gagné Kër Samba Dieye. Waaw, si tiro bi baa ngi nii, mën ngeen ko seetaan ba mu jeex. Waa Kër Samba Dieye ñoom ñoo njëkk a teg bal bi noonu di dóor. Waaw, ñu ngi noonu di préparer pour dóor. Seetaan leen ko ba xam dara te wala day dugal. Nawetaanu Saloum na, comme ni ñu leen koy waxee toujours, day neex, day am ambiance. Lii nag mu ngi nekkoon final bu nga xam ne mu ngi doon amee foofu si stade municipal bu Kaymor. Kooku dafa raté, mooy xale Kër Samba Dieye. Tey moom xam naa ma décidé reer ku dem diggante Kër Mbaye Kër Samba Dieye, reer dina fa lamb quoi. Waaw, xale yi Kër Ayib Touré ñoom ñoo teg bal bi noonu pour dóor. Xale yi Kër Ayib Touré ñoo teg bal bi noonu pour dóor. Waaw, yéen a ngi gis arrière na, jël na élan. Xale si def na ko si ah boo yaa ngay yooxu. Waaw, Kër Samba Dieye ñëwaat nañ encore, ambiance bi day neex. Waaw, nawetaan mu ngi nekkoon stade municipal bu Kaymor. Ah oh, kooku lu mu def baaxul de, naawal na bal ba. Waa Kër Samba Dieye la. Waaw, noonu yéen a ngi seetaan, yéen a ngi continuer di seetaan. Waa Kër Ayib Touré ñoom ñoo tegaat noonu bal bi. Ñoom nag dañoo mën a dóor, rafet na. Neymar la, kooku la ñuy wax Neymar. Waaw, ba léegi ñu continuer. Waa kër xale Kër Samba Dieye, booy Mody Cissé yi. Ah, Mody tey am na lu ko naqari, Mody tey am na lu ko naqari, raté encore. Man daal xale Kër Samba Dieye tey lu leen dal laa xamut. Ah, ana ki leen doon yeewal? Waaye waa Kër Ayib de, Kër Ayib Touré de moom xam naa ne ku yeew ba dem Kër Ayib encore. Xale Kër Ayib yi gis ngeen ma nekkoon match bu neex. Ah, ak Kër Samba Dieye, yaakaar naa bii mooy door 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 raté, raté Kër Samba Dieye. Gis ngeen ko, xale yi Kër Ayib yaa ngi noonu di ciblé, gagné nañ coupe bi si kaw Kër Samba Dieye, commune bu Kaymor. Mu nekkoon final bi tey tombeek le 12 août 2026. Waaw, xale yi Kër Ayib yaa ngi noonu ak ora bi. Waaw, gis ngeen leen stade municipal bu Kaymor. Waaw, tey Kër Samba kër tey moom Kër Ayib Touré foo sànni mbatt mu teg ambiance rek ak xale yi Kër Ayib du doy. Kër Ayib Touré la bokkut ak Kër Ayib bi nekk commune Médina Sabakh. Bi mooy Kër Ayib Touré nekk commune bu Kaymor, nekk nag dëkk bu mën football. Waaw, résultat final bàyyi noonu. Match bi mu ngi jeexee si 0-0, waaye bi ñu demee si teg door yi, xale yi Kër Samba Dieye ñett lañ dugal, xale yi Kër Ayib Touré dugal ñeent. Moo tax tey jii félicitation waa Kër Ayib Touré, ñoom Ousmane Touré, waaye di encouragé ñoom Ousmane Cissé, ñoom Madi Cissé, waa Kër Mbaye dinaa leen encouragé parce que ñoom it xam naa ne tey reer du fa des, parce que ñoom ak Kër Samba Dieye benn la, sotti seeg def si la. Waaw, di wax ne nawetaan nii la, fair play, foo ak ree la. Ku ñu gañe nga xam ne kenn ñàkkul, parce que commune Kaymor moo continuer di gagné. Waaw, mu nekkoon match bu neex, championnat bu neex. Waaw, parce que daaw la commencé woon, ren lañ tëgg final bi. Après nag ñu ngi xaar ay Kulumbo dëkk yooyu yëpp, après dinañ bokkaat si compétition bi nga xam ne mooy ñëw. Mais man nag Kulumbo mooy sama équipe. Waaw, Kulumbo sa kaw si kanam si lu baax bu Babali Touré sama waa ji.